Ecc la ca maam sëtu koy donn dëgg la. Sëriñ Sidi Muxtaar ca taar ga, ca yar ga, ca xam-xam bu bari ba, sëtam bu génnee toog fas yéene waxtaan ak askanuk Sénégal, lu mu donn la waaye lu mu xam lay wax. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, le petit-fils de Serigne Sidi Mokhtar, le petit-fils de Serigne Cheikh Mouhamad Lamine Bara, borom rëkki dey mi nga xamante ni dama daan toog di la wax lu ñëwagul, di xool nit wax ko bés ba muy génn àdduna. Sëtama toog muy Serigne Cheikh Bara Gaydel. Ah, gannaaw ba mu defee tournée nationale et internationale, toog na tey ngir waxtaan ak askanuk Sénégal. Dafa def remarque, xam liy feebar sénégalais yi ak liy jàngoro bi, li leen liy faj aajo yi. Moo tax mu fas yéenee toog ngir def ci ay révélation yu doy waar. Ku ne mën na cee jariñu, waaye ku ne mën naa gis le premier ministre Ousmane Sonko sortie bi mu def démb ba am ay kàddu yu mu yëkkati. Dossier am ak Mame Mbaye Niang yëkkateeku na, dossier am ak Adji Sarr yëkkatiku na, waaye borom xam-xam bi, gaynde gi, borom àll bi, dafa fas yéene def ay révélation ci dossier yooyu. Ndax Ousmane le premier ministre day fay 200 millions, ndax dossier bi dañ koy poursuivre ba Mame Mbaye Niang mën a ñibbisiwaat ci réew mi? Loolee lépp dana leer tey ci biir émission bi. La ma ca gën a neex mooy la ñuy tëjee làmb ji dox ci diggante Siteu ak Balla Gaye, ndax danañu ko siffler, ndax danañu ko bëre le 20 juillet bi. Liñ ciy nas ci suuf lu mu doon ba jour face à face Siteu bi la ñu génne communiqué ne dañ koy daan 2 ans. Lan moo ci lal? Politique la, ngir stratégie la, ngir déconcentrer loo Siteu, wala lan moo xew ci suuf? Boroom xam-xam yi képp ñu ci mën a tontu, ndax moomu ci doy. Balaa boobu dañ koy bàyyi sëriñ Cheikh Bara Gaydel, borom àll bi, borom réew mi, mu nuyu mbokki internet yi koy seetaan. Cheikh bi, bismillah, nuyu nañ.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Wa radda llaahu llaziina kafaru bi xaysihim lam yanaalu xayran wa kafa llaahu mu'minina alqitaala wa kaana llaahu qawiyyan aziizan. Abadan bila nisaa'in wala xilaafin wala jidaalin wala miraa'in bayni wa bayna ahadin amin yaa rabbi jaay sayyidina Muhammad. Maa ngi ñaanal Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke, suñ borom yokk leen tas ci barkeem.
Amiin waay.
Di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke, suñ borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér. Di nuyu waa Sénégal ak waa biti réew, di nuyu góor, jigéen, mag ak ndaw, yéen waa Allô Sénégal, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf cheikh bi, jërëjëf kilifa gi. Waaye dañuy waxtaan ak yow, njëkkee ko ci sa domaine. Sa domaine su ma ko tuddee, ñu bëri dinañ xam ni seet laay wax. Yàgg nga toog ne nit ki balaa nga koo ñaanal faw nga xam buntu ba ngay jaar ngir seet. Seet sëñ bi def nga ci lu doy waar ci réew mi ba foog ñu waxtaan ak yow te mënuñu koo ubbee seet.
Kon sëñ Lamine, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Laaj nga ma lu ma sawar a tontu. Loo xam dama ko doon sama juróom-ñaari mam. Doon na ko ci Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, waaye jànge ba xam-xam-xamam la saraar. Mu nekk loo xamante ni wàllum seet ak li si xaar, nee naa la réew mii. Man Cheikh Bara Gaydel fi ma fi jaaragoon ak doomu aadama, amaguñ ci sikki sàkk.
Allahu akbar.
Dama ni réew mii, man Cheikh Bara Gaydel, fi ma jaar ak doomu aadama ci wàllum seer ak listixaar, ñoom ñi ma ko defal jëflante ñoom amuñ ci sikki sàkk. Ko jëflante gul nag mënoo xam yaay kan.
Dëgg la de.
Ab ceeb doo ko dégg ci waañoo mu doo ko gis ci waañoo muy xeeñ nga jàppoon ceeb bi neex na, déedéet. Nit ki bala ngay xam dara da ngay jëflante ki nga jëflante ba noppi. Dama ni seet ak listixaar fii ci réewum Sénégal, man Cheikh Bara Gaydel bu wér te leer, ñi ma ko defee gun xam nañ li ma jëflante ñan la.
Yàlla xam na ko.
Fa da laa ci yem.
Mais sëñ bi, am na seet goo xamante ni gu doy waar goo ñu fi mës a defal Sénégal, nga ni nañu jënd mayo yi gaaw, ndax gis nga seen ñibbisi ci Coupe d'Afrique bi nga ko waxoon, quart de finale la ñu toogee. Sëñ bi, seet googu.
Xam nga dafa am loo xamante ni nit ñi dañ ciy bàyyi xel.
Waaw.
Gis nga nit, Yàlla suñ borom mooy maye. Mooy maye xam-xam, mooy maye daraja.
Dëgg la.
Yàlla suñ borom mooy dogal doomu aadama bu nee tëll, doomu aadama yi xam ne nit génn na. Dafa am loo xamante ni may Yàlla faaw nit ñi nangu ko. Réew mi ñun caay lañ fi, loolu na leer.
Dëgg la de.
Duñ fi kilo caay lañ fi.
Waaw.
Biñ sox bale fi la ñuy fekk, moo tax tëll jaaxaluñu. Xonq nañu waaye duñuy liir.
Dëgg la de.
Dama koy wax bari na lool nag, te loolu ay junj la. Wax naa ne réew mii lu fi nar a ñëw muy musiba naaru laahi, ni ko Yàlla di xamalee walliw Yàlla yi fi nekk.
Waaw.
Noonu la ma ko Yàlla di xamalee man Cheikh Bara Gaydel. Dafa am loo xam ni aji wut ci mag, aji wut ci ndaw.
Waaw.
Nit ki nay sellal tey jaamu Yàlla tey ñaan suñu borom, lépp nar a ñëw ci réew mi.
Waaw.
Parce que nag damay faral di wax ne li fi ñëpp am laa fi am.
Waaw.
Am naa fi tool, damay bay, am fi daara, am fi mbooloo, am fi juma, tabax forage. Dafa am loo xamante ni nit ki du affaire yi aas, affaire yi jom la ak fulla ak fayda. Jom jooju fulla ak fayda, néew ma Yàlla dénk na ma lépp, mais maa ngi ci sant Yàlla ba fi ma jaar fa laay fas yéene jaar. Daa am loo xamante ni bu waree réew ci ñëpp dama koy xam. Wax naa fii, woo naa la ba nga ñëw, man la Lamine, nga ne ma xam, man ne la réew mii at mu bees mii ñuy dugg, képp ko xamul say sarax da nga dem ba yalwaane.
Waaw.
Nit ñi ñoo la gën a xam ne teg nañ ci jafe, ñoom teg nañ seen bët.
Waaw waaw.
Ñoo la gën a xam ne teg nañ seen bët. Am na ñoo xam seen entreprise yi doxatut, la ma leen waxoon la ñu weddi.
Waaw.
Am na ñoo xam ne ñi ngi xëy di wut liggéey ba jant so duñ ko am. La ma leen waxoon la ñu weddi.
Déedéet.
Dama ni bu ñëpp yemoon am ñu gedd seenub cër.
Ku ne faw nga xam sa sarax.
Ñun lii ñuy def nii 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 nii, buñ toogoon kenn duñu fekk si fii chaque jour bu ñu xëyee du ko def, ndax mooy suñu wareef.
Ndeysaan.
Lu ñu digal la suñu digal suñu borom, ñu war koo def. Ñun soxlawul ni ñaan amatut rek, nit ñi xamuñ dara. Man nekkuma ci programme boobu. Programme bi ma nekk mooy Yàlla nattu la ñu nattoo lii, ñu am xam-xam bu wér di dimbal doomu aadama yi.
Waaw.
Amul ku Yàlla bind ku tee ñuy toog fii di wax li ñu war a wax.
Wallahi, mais sëñ bi dafa am loo xamante ni ndono la, te loo donn mu dëgër moom la ñuy wax, rawatina loo donnoo ci kilifa wala yu bu Sénégal gépp seede, muy Serigne Sidi Mokhtar, ndeysaan, yal na Yàlla yokki leeram. Muy fas goo xamante ni niiw kàttan kenn jàmbatutu ko ci réew mi ndax fas gi.
Fas gi wax naa ba tàyyi ni man maa ko doon sama maam Cheikh Sidi Mokhtar.
Wallahi.
Waxtu takkusaan ca Touba Guy Mbind, loolu na leer.
Waaw.
Wax naa la fas gi bi ma koy doon sëñ bi, boo tegee kafteeru café takkusaan ba timis du jeex ndax du am ñu ko naan. Nekkul ni bi sama maam toogee xam sa li mu laa commencé ànd ak moom, déedéet. Fas gi nee naa la bi ma jàngi jee ba ñëw tari kaamil ba ñëw bind kaamil bi jox ko sëñ Sidi Mokhtar.
Waaw.
Mu ne ma taril ma Rahmaan te bu ci boole fa bi ay yi. Ñi mokkal alquran ci doon ay kànfoore xam nañ ni Rahmaan képp koy tari ci boole ci fa bi ay yi, nit ku ko def xamal ni ak mokkalam moom kenn du ko werante.
Kàng fóore la.
Ndax yombut. Bi ma ko defee la ma sëñ bi jox secret fas gi, booba ay doomam a ngi toog, bëkk néeg bi gën a sës ci moom muy sëñ Njaay mi ngi toog. Man li may wax day leer.
Waaw.
Fas gi képp ku Yàlla dogal nga takk ko sa ndigg li, dootoo jàmbatati néew kattan ba ilaa yawmi diina abadan.
Allahu akbar.
Dootoo jàmbatati ndigg li metti. Fas gi nee naa la fekkal ku paralysé lu mat 10 ans mënut a jug fi mu toog, nga takkal ko fas gi balaa mat une semaine mu jug doxi soxlaam.
Allahu akbar.
Fas gi mbiri baatin la.
Secret waliyu la de.
Mag la, secret waliyu la. Gone du ko fooyee.
Déedéet.
Gone yi ko doon fooyee yëpp gis nga leen.
Waaw waaw.
Koo ci romb ab jàllaay bu tilim lay sol dox ci mbedd yi, pastar sa du ko am. Wax naa ba tàyyi ni waliyu kenn du ko neenal. Loolu na leer.
Mais sëñ bi bokk na ci cabinet yi njëkk ci réew mi mooy cabinet ak Serigne Cheikh Bara Gaydel. Li tax nag muy dox ba léegi mooy efficacité ak résultat. Buñ ko waxee cabinet bi, jaaro bi daf cee gën a siiw mook cangat yi muy àndal.
Gis nga jaaro bi damay faral di wax ni.
Waaw.
Nit ku ne ngay xale. War nga ko am sa baaraam, war nga ko am mook sangat yi muy àndal.
Waaw.
Ndax dañoo toll jamono joo xamante ni yàqale yi dafa bari ci nit ñi, dañ leen xabtal ci loo xamante ni xamuñu ko. Damay faral di wax ni nit ñi par exemple nga gis ku jekk-jekk jam magam wala mu rey koo xam da koo jege.
Waaw. Waaw.
Ñu naan nangam, nañ xooliwaat lay kuus ba. Xabtal moo koy def. Par exemple nit ki nekk ci bitigam di jaay.
Waaw.
Yor wëllëru wu seer, nit ñi di ko faromboor jàll, xamal ne kooku amul gàllaaj, amul bayra, te war naa wuti kaaraange.
Waaw.
Jaar bi loolu moo ko tax a jug. Moo tax ma faral di wax ni bépp xale bu jug ngir sos entreprise, wala ngay lijjanti ay kayit muta, wala nit yoral la xaalis bañ la ko fay, wala nga bëgg a nopp nit, takkal jaaru bi sango sangadi billahi la si barke Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké fa aju dana faju nu mu gën a gaayoo ci doñu am benn sikk sàkk.
Allahu akbar. Mais ndomba ak milliardaire, ndomba ñu bëri ñu ngi joxe ndomba. Am na ñoo xam ne deru bëy ñii, deru gaynde ñii, sax deru nag lañ lay ëwloo seen digg, ngay sol ko di këñëng këñëng moom te doo am xaalis. Ndomba goo xamante ni semaine nga koy takk comme tàmbalee laal weccit ful doo.
Ndomba gi damay faral di wax ni bàyyi naa ko publicité, bàyyi naa ko publicité ci internet.
Ndomba ak milliardaire gi.
Ndax doole ji mu am, dama ne ñi ko takk, sëñ bi xam-xam ku ni amut, yow yaa setut, wala alxuraan ci boppam da nga koy sàggane, wala amoo ay ñaan dëgg-dëgg. Loolu na leer.
Waaw waaw.
Par exemple yi ni dañ ko xabtal ba mu décrassé ci wàllu ñaan. Addina nag fi mu toll nii mën na ni ñëpp ñëpp lañu xabtal. Ndax am na ñoo xam ne dañu am jàngoro toog di ko toogaale ba xëy faatu, loolu da ngaa xaru. Am ñoo xam ne dañu am soxla mu leer li alxuraan lañ man dara.
Waaw.
Wala wérd wala ay sarax. Gisoo fan yi li xew ci réew mi? Ay immeuble yi daanu.
Waaw waaw.
Ay entreprise yu jékki-jékki di nërmeelu.
Choc yu bari.
Ay nit ay soog yoo xamante ni ay nit da lay tàggu léegi dem ba balaa ma 10 minutes ñun la faatu na ci ab soog wala nangam.
Waaw.
Dafa am loo xamante ni faaw nit ñi di génnee sarax. Sa sarax yi nga génne ngay xam say sarax. Bàyyi leen nelaw di gént rek yow si génne sarax, déedéet. Du noonu.
Déedéet.
Ay sarax da ngay xam lan mooy cause ba ak la ko waral ak la nga war fara mën a jaar ba génnee ko, fexe ba xam say sarax doomu aadama ko war a def. Na nit ñi yeewu ca bàyyi seen nelaw yu bari yi.
La ilaha illallah.
Nelaw yi nag du nelaw tëdd si lal di nelaw, déedéet. Nelaw mooy nga xam ne yow da ngaa feebar. Ñu ko mën a faj ñi ngi ci réew mi, ca du hôpital sëriñ doon ko mën a faj. Demal ca ñoon ñu fajal sa jàngoro ak ku mën doon. Te bàyyi seen nelaw yi te yeewu ci àddina.
Yoho. Lu wér la muy ndomb ak milliardaire gi. Testé leen ko xool ñam wala xool ba pare gis. Sëñ bi, produit yi mi ngi ci cabinet bi, maa ngi ko fi gis. Su ma spécialisé woo, su ma ñëwee spécialité wu ci ndoxum siti ak hémorroïde.
Produit bi nee naa la.
Waaw.
Bépp nit boo xamante ne Yàlla dafa dogal nga yor ndoxu siti, muy yàq sa yaram ci kaw ba ci suuf. Ndoxu siti moom virus la buy dox rek.
Waaw.
Ci kar yu bopp lay commencé ba cat tànk. Di dox di dem.
Di yàq sa deret, di la ñaqloo, di la ñuulloo kukk, waaye dalay maam day yàq sa, day dem ba travailler sa estomac ba nga xamante ni daanaka yow sa jëm bopp lekk moom mënoo cee lekk loo day ca boo lekk ak boo lekkee sonn.
La ilaha illallah.
Ndoxu sit day naqarloo nit deret.
Waaw.
Ndoxu sit day ñàkkloo nit kattan. Moom hémorroïde ñooyam. Képp ku Yàlla dogal nga yor hémorroïde ak ndoxu siti, jëlal benn pot bi mooy traitement bi. Nga taqale ko wàllum ndoxu siti, hémorroïde ba mu jeex takk seeram bi.
Waaw.
Ci gën a garaaw mooy day traité wàllu diabète. Pot bi jël ko nga naan ko ba mu jeex, nga demaat hôpital ba xam daañu la ay café wala naan da jël ay kuddi ceeb ak da jël ay nangam, dootul am ci àddina.
Chet ay ca yëkkati beneen produit.
Bii nii képp koo xam Yàlla dafa dogal sa awar gàtt wala mu sew, lim mel neexu la, jëlal produit bi nga ci diw, nga ci diw balaa mat une semaine. Produit bi moo tax mënu ma ci def lu taxaw.
Waaw.
Man amul benn produit bu may teg fii ci kaw taabal ji
muy am semaine.
Muy am semaine amul, parce que yoruma xam-xam na gone, xam-xamam mag laa yore.
Waaw waaw.
Loolu na leer.
Waaw waaw.
Ay walliw ñoo ma sol. Ku ñeme dañ laa déy. Dañ maa déy, moo raw sama fit yi, moo raw ñetti gaynde yu taxaw xiif.
La ilaha illallah. Yeggale woo ci de.
Waaw.
Képp koo xamante ni Waaw.
diw nga ko sa awra. Donte hémorroïde moo la ko teg wala nga judduwaale ko, une semaine laa la may, dana dij, dana dëgër ci amul benn effet secondaire.
Waa kay.
Loolu na leer.
Daan nga ngemb góor Yàlla de xare benn guddi am résultat.
Waaw. Daa am loo xamante ni dama ne nit ñi, doomu aadama yi, jël benn produit benn guddi, sa aajo faju nga dem, la ko gën mooy nga faju ko ba mu wér. Faj néew kattan ba mu wér, fas gi moo koy def.
Efficace.
Loolu na leer, waaw. Te da nga koy takk léegi gis ko léegi.
Waaw waaw.
Ndiggu li métti lu la ko mën di teg ci àddina ak lu mën di doon, moo xam njabar la, moo xam sànni la corde, sa tànk yi di neew, seerum yi génnee picc, takkal fas gi. Fas gi dama cee gën a cité néew kàttan ak ndiggu li métti rek. Waaye li muy faj loolu ci gën a tuuti. Yëkkati nit ko paralysé 10 at, xam nga ne loolu du xam-xam bu ndaw nag.
Yàlla xam na ko. Ah sëñ bi, bu ñu waxee ci loolu te waxuñ nag jigéen ñi nga xamante ni bëgg nañoo am doom, mel na ni jigéen ñi daañ ñu mere de. Jigéen ñi nga xamante ni toog nañ ay at mënuñoo am doom, wala ñu am benn doom takk mënatuñu. Métti na lool.
Benn garab bu ñu lay defal.
Waaw.
Faaw ñu xool lan mooy cause bi. Am na ñoo xamante ni moom faaw dañ koy xool ba xam lan mooy cause bi. Ñu xool fañ ko war a jaar ba jaar fa, nga fay, ngay fajal la sa aajo. Dañ naan sëñ bi dafa naqare jot ak boo commencé wax ak moom ñaari baat mu coupé la ak déedéet. Man damay liggéey.
Waaw kay.
Man li may xëy di perte ci temps awuma ko, man temps bu may perte.
Waaw.
Moo tax awuma xarit, awuma àndandoo, awuma fréquentation.
Waaw waaw.
Sama liggéey, sama kër. Ku dem ku dox fenn ba dajeeg man, xamal ne liggéey ma fa yóbbu, waaye sama yitte bopp. Loolu na leer, waaw.
Allahu akbar.
Waaw. Daa am loo xamante ni nag mbir mi kum yitteel muy wàllum nopp wala nga bëgg am doom mu tëla, jokkoo la Cheikh Bara Gaye dal loola ci wax lu gàtt.
Mais nopp bëri na ñoo xamante ni dem nañ ba gëmatuñu ko, ndax seen borom kër def nañ ci lu ne, mënuñ cee mënuñ ci ñëwaat.
Parce que ñoom ñii nopp dañuy am ak jabar seen problème mun ñu ko faj.
Ñii woote naan mën nañoo nopp.
Dama ne la ñoom ñiy deflaate ay nopp.
Waaw.
Billahi la si kenn ko jiwoo jabaram amul. Li ma leen wax yéen a ma gën a xam sëñ bi. Ñoom ñiy defar ak nopp.
Waaw.
Moo xam mu ci wàllu góor ñi, moo xam ci wàllu jigéen ñi. Am na ci ñoo xamante ni ñoo gën a am jafe-jafe ak seeni parents, bëgg jubóo ñoom ñu të. Am na ci ñoo xam dañ leen a abandonné. Kooku nag buñ la abandonné nga wër naa da ngay jubalaate ay nit, mënul nekk.
Yàlla xam na ko.
Ñaan dafa am loo koy lal bala ngay jug di ñaan laate. Ñaan dafa am loo koy lal bala ngay jug di ñaan laate. Mooy tax bal boo ni tëll.
Mais nopp gi ci Waaw.
Mu tàkk, amul sax ma dem ma ñëw.
Mais nopp gi ci gën a efficace ban nopp la?
Dafa am nopp koo xamante ni.
Waaw.
Damay faral di wax ni ñetti nopp laa yore. Bi ci des mooy nit ki nga xamante ni dafa nekk ci palaasu liggéeykaayam.
Waaw.
Am fa dool lool, benn nit ñëw ba ko fa effacé. Boobu nopp laa la koy def. Diggante ñaar ñi bëggante ngir wàllum sëy.
Waaw.
Lu dagan. Ak nopp lay doon. Waaye yooyu yëpp dafa bokkut. Dafa am yoo xam ne day diire 48 heures, am boo xam ne day diire la ngay takk léegi gis ko léegi. Waaye dañ lay wax ne lii moo koy toj, lii boo ko defee moom loolu moom toj na moom. Loolu nag mënuñu ci nekk di ci décorté. Ki ko bëgg daal bu jokkoo ñun ñu leeraloo ko li ci am yëpp.
Waa kay. Mais noob mbooloo, nit koo xam dafa bëgg mbooloo, dafay woote, dafa bëgg waa koñam, waa ASC bi jox ko bopp, wala waa koñ bi jox ko bopp, wala waa gox bi jox ko bopp.
Nobu mbooloo daal wax lu nit ñi mën a dégg ci nekk ci ak jub rek.
Ah.
Waaw, mbooloo moom ku ko bëgg.
Waaw.
Wax lu nit ñi mën a dégg ci loo wax nit ñi nga def ko.
Mooy bi gën a efficace de.
Loolu daal mooy mbooloo. Loolu daal mooy maye mbooloo mi gën a gaaw moom.
Yàlla xam na ko.
Waaw, wax nit ñi lu ñu mën a dégg. Ci loo wax ak nit ñi nga def ko.
Waaw.
Ca fexe ba la nga leen wax ñoom bu ñu la ca gis. Moo tax kilifa gu yilif mbooloo yombut.
Wallahi. Mais bi ku mel ni le premier ministre Ousmane Sonko dafa génn def déclaration. Ah, lañ ca jàng bari na suñ digganteeg Chine, lam ca bëgg bu am, bu ko amee réew mi mën naa ni mën naa neex lool, alhamdulillah.
Waaye dafa am yuñ ci yitteel, mooy dossier yi nga xam ne tuddaat na ko ci. Bu ci mel ni Mame Mbaye Niang mboros na itam dossier mag Adji Sarr ne faaw mbir yi leer, sëñ bi.
Communication bi ma gis daal Ousmane Sonko def ko.
Waaw.
Man bi ma jullee fajar ba noppi laa ko gis. Waaye waxi démbam ja ak waxi tey jii, amul man lu ma ci gis changement.
Moom Ousmane Sonko.
Waaw, xëy na sax bu njëkk ba sax ba nga xamante ne maam doole ji nekkutoon ci moom.
Waaw.
Na mu ko daan tàngalee dëgg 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 dëgg.
Waaw.
Bokkut ak wax ji nga xamante ne daa am loo xamante ne da ngay jàngat nit ci àdduna, donte réew mi moom neexul, moom réew mi moom dara sensé ko fi, moom neexul.
Waaw.
Moom loolu moom na leer ba dara xew.
Neexagul.
Déedéet. Waaye dafa am loo xamante ni bu ko nit defee, da ngay xam ni kii lim def lu logique la.
Waaw.
Ousmane Sonko communication démb sax moo gën a tar communication tayam gii.
Waaw. Allahu akbar.
Loolu nag mooy waral ne nit ku dëggu ak nit ku jàpp njàmbaram. Ndax fi mu doon nii am na ñu koy waxal.
Waaw.
Waaye pour ma alerter ñu koy waxal tamit, xamal ne ñoom ñuy waxal Ousmane Sonko, Ousmane Sonko moo leen dàq tontu, dàq leen a wax, da gën leen a xam li muy wax, dàq xam fan lay waxee, ak heure bi mu waxee.
Waaw. Ëpp leen fit.
Ñi ko tontu ñu ci ëpp jot lañu am rek, am connexion rek.
Waaw.
Toog. Te lañ cay wax moom wóor na ma ne 100% ñuy wax défendre Ousmane Sonko, billaahi barke Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké, seen intérêt bopp tax. Waaye Sonko mii ndey mbili gi moom bu génne da lay wóori li wax nii moom askan wee tax ma koy wax moom, waaye du intérêt boppam.
Lu mu teg la. Mais nga gis dossier moom mag Mame Mbaye Niang démb ñu génn ne magistrat yi wala sax magistrat yi Ousmane Sonko ñëw attaqué ne mbir mi changé gul, ña fi newoon ñoo fi nekkaat ñoo xamante
Xam nga nit ku daan génn ba dara xewagul, ba yow yorugoo benn doole, ñu lay néewal doole, ngay génn toog ci internet ñëpp di la seetaan, ngay wax ni président de la république lii, magistrat yi atte wuñ dëgg lii, police yi defuñ seen waram nangam. Ca loolu da lay wóor ni fa nga ko waxee foofu mën na laa fekk foofu. Ba demee ba yow li ci ëpp yaa ko yilif nag, nga toogaat di communiquer noonu, war ñu xam ne sa waxi dem ak sa waxi tey benn lañ, amul différence.
Waaw. 200 millions yi ñu koy fayloo ci digganteem ak Mame Mbaye Niang.
Yaakaaruma ko de mu fay ko nag moom la mu waxoon ca dërëm du ko laal.
Waaw.
Ca bi muy metti.
Waaw.
Xam daa am loo xamante ne nit ki loo ko contre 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 wala loo ko bëgg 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 bëgg, da ngay xam ne kii li olof li naan golo loo ko bañ bañ xam ne geenam gudd na.
Waaw.
Ay dafa am loo xamante ni biñ koy jaay doole dëgg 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 dafa taxaw ni Mame Mbaye Niang du jot fistine.
Waaw.
Waxatuma laa nag léegi nag daa am loo xamante ne nag am na loo xamante ni moom daanaka jëru sax nekk di laam-laam.
Kon nii nii Mame Mbaye Niang du jot 15.
Dégg lu ma la wax.
Waaw.
Ba mu ko yaakaarul moom nee na woon du jot fistine askuma laa ba mu ko yaakaaree nag du jot dara.
Ah.
Waaw, du jot dara. Te dana gën a leer nag discours am bii dana wuññiwaat ay yoo xamante ni dañuy xam nga jàpp yi fan yi ci yaa ngi dégg ñu comme keneen diw, comme keneen diw.
Waaw. Waaw.
Bu fan yi passé nag ngay gën a xam ne comme nekk mosuñu woo kenn nag ndekete. Waaw, loolu maa la wax loolu waaw.
Laa ilaaha illallaah. Mais démb dama gis benn audio boo xam ne Pape Cheikh Diallo muy xamal ne biir TFM googu am na sax ñoo xamante ni dem nañ ba di ko yóbbu ci ay sëriñ ngir jël place am fële ca quartier général bi sëñ bi. Loolee mën naa nekk ci biir cette télé boo xamante ni mel ni TFM ay liggéeyante am seen biir.
Liggéeyante moom amul fu mu amul, amul secteur bu mu amul ci àddina.
Allah.
Liggéeyante amul secteur bu mu amul.
Waaw.
Biir kël xalifa généraux yi liggéeyante yaa ngi fa yu bona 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 bona.
Ara day taali.
Dégg nga
Waaw.
président yi, ministres yi, DC yi, ki liggéey ba ñaq ba am sa entreprise wut ay employé ñu lay liggéeyal, employé yi sax ñooy njëkk a jug di la faagaagal.
Waaw.
Moo tax Sénégal metti.
Waaw waaw.
Da ngay kurkuri ba am sa dara, jaar fu ne, jàng ba yëy say këyit, am sa entreprise yi, yërëm say citoyen, jël leen ñuy liggéey sa entreprise wala bëgg dina liggéey. Borom entreprise bi mën naa bañ a yëg li xew, waaye ñoomu nen seen biir.
Waaw.
Yow ngay liggéeyal nit bu weer dee mu fay la, lu ci jar ngay boxante, defal la nga war a def rek.
Wax dëgg yàlla. Waaw waaw.
Waaye secteur bu amul liggéeyante amul foofu daal laa ma yem ci loolu.
Foofu la ñuy yem de.
Waaw.
Alhamdulilah. Mais Siteu Balla Gaye, lamb ju doy waar joo xamante ni jub nañ ko dem ba jouru seen face à face, communiqué génn ñu ni Siteu dañ koo daan 2 at yoo xam ne waru koo bëri ndax test antidopage am bi mu waroon def contre Modou Lo defu ko.
Daa am loo xamante ne yéen ñi nekk ci internet yi war ngeen a xam ni am na loo xam communication la.
Waaw.
Am na saari bis yoo xamante ne bu jubsee lu nit ñi gën a mën a commentaire ci bis yi rek day lamb ji kenn mën a fexe ba du am. Xanaa yàlla suñu borom, déedéet, yàlla suñu borom rek ko mën a tee am.
Ah.
Mais doomu aadama moom xanaa bu fi leneen leneen Bu fi xew ci diggante bi.
Waaw.
Lu jar ñu éliminer yooyu yëpp, lamb ñoom daan am moom. Mais war ngeen xam ne yéen seen jëmmi bopp milliers milliers lamb ak yu mel noonu. Faaw ñu xëy di ci génne yoo xamante ni dañ ci mën a wax ba kër lamb ji ñëw.
Mbiri communication la nga ko jàppee rek.
Moom kese la.
Ah.
Communication la rek. Xam ngeen ni gars yi duñu waaj ba toll fii fi ñu toll nii nag. Ñu nekk ci yenn détail.
Lamb ji dana am kon.
Guy.
Ah.
Dana sedd guy nag moom.
Alhamdulilah.
Loolu daal lay ñaan en tant que kilifa moom.
Waaw.
Mu sedd guy.
Loo ci gisee mystique bi jamono ji?
En tout cas daal lamb ji dama ciy wax daal li ma ci war a wax mu leer ma, lamb dana am, dana sedd daal.
Mystique dana doy.
Loolu mooy sama wareef. Neewoon naa daal lamb. Du ma ne kii mooy daan, du ma ne kii mooy daan, te nit ñëwut fii seetloo wala mu ñaan loo ma. Loolu nag wax dëgg Yàlla moom moo am fit la moom. Am fit lamb joo xam ñu ñaar ki koy bëre kenn joxu ci loxo di la defal ma nangam, nga am fit toll di toog naan jaay sa kaddu gi ak sa jëmm ji ak sa dignité gi naan di daan. Loolu man Cheikh Bara Gaye bàyyi naa ko ci mag si ak ci làmb nag.
Laa ilaaha, ku jekku ci mystique jamono ji?
Xaw ma ko nag, li ma la wax rek wàllum làmb moom.
Waaw.
La ma ci mën a wax daal mooy maa ngi ñaan Yàlla làmb ji am cam ànd ak jàmm.
Alhamdulilah.
Ndax dafa am ñu ciy liggéey def seen xaalis, am ñu ci yaakaar seen dépasse. Kon nag lañ ci ñaan mooy Yàlla làmb ji am cam sedd guy laa ci am. Waaye di way daan ak ki lañ misi kenn ma si ko na déplacé fekk ma sama kër gi rek.
Franc ak Bombardier nag loo ci gis?
Lamb kay na déplacé fekk ma sama kër gi rek, foo daal laa ci mën a am looy wax.
Kon sëñ bi looy tàggatoo yaay?
Maa ngi nuyu waa Sénégal gépp.
Ndeysaan.
Di nuyu waa biti réew yëpp. Gis nañ taxawaay bi ñu taxawaay, jàmbar yi nag bari na fa.
Waaw.
Ci wàllu ñaan jàmbar yi bari na fa lool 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 ci wàllu ñaan. Dangay gis ni ki ni du lekkal na ma 4 millions, du lekkal na ma nangam, du lekkal na ma nangam, ci gisuma nangam. Ma ne ko nag nit boo ñaanloo ñaanlooti ñaanloo ñaanloo gisoo résultat, xoolaat sa bopp.
Ah.
Fa daal laa ci yem.
Nit boo ñaanloo ñaanlooti.
Waaw.
Gisoo résultat.
Xoolaat sa bopp.
Laa ilaha illallah. Waxi mag la de. Nit boo ñaanloo ñaanlooti gisoo résultat, xoolaatal sa bopp. Ah, loolee la kilifa gi tàggatoo muy Serigne Cheikh Bara Gaydel, le petit-fils de Serigne Sidi Mokhtar, le petit-fils de Serigne Cheikh Mouhamad Lamine Bara borom rëkki day. Fii rek la ñuy jaar daal di wàccewaat kàddu gi, jaajëfal ko bu baax a baax a baax, jaajëfal soppe yi, xarit yeeg am di jàmm yi, jox leen dig daje ëllëg ci seen yeneen émission. Waaye jërë ngeen jëf.